الله تعالى اقرأ واصعد نحو القمة. اقرأ باسم الله تعالى اقرأ واصعد نحو القمة. اقرأ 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 كانت أول كلمة. اقرأ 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 كانت أول كلمة. اقرأ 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 كانت أجمل حكمة. اقرأ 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 كانت أول كلمة. اقرأ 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 كانت أجمل حكمة. اقرأ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi ñuy teewlu ci rajo télévision Asfiya yi ci seen émission borom daara yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, leen jox suñu loxo xol, di leen ñaan lu ñu ñaan suñu bopp mooy yal na Yàlla may ñu njub, lu mu ñu may yal nañu may njub, waaye lu mu ñu xañ yal nañu may njub. Ñu ngi nuyu mbooleem kilifa diine yi ak kilifa aade yi ak ñi ngànk association islamique yi, ñi saytu wàllu diine ji, ñu ngi leen di sant, di leen nuyu, di leen ziyaara, ñaan Yàlla yal na Yàlla taxaw leen te jàppaleen. Nuyu mbooleem kilifa diine yi, jël seen nuyoo ñoom ñëpp jaale ko ci làmmiñ sëñ Cheikh sëñ Babacar Sy Mouhamadou Mansour, nuyu ko, nuyu mbooleem ñi mbokkal toolu diine ji, yal na Yàlla taxaw leen, sàmm leen, aar leen, te ataayush asilmi gi tax ñuy sonn, mbooleem kuy taxawu diine ji mu tax ngay sonn, yal na Yàlla dimbali leen ci, dimbali ñu ci ba jàmm ji sax lool te mu ànd ak njub, ànd ak barke. Bu ko defee mbokk yi, del si ngeen seen émission borom daara yi. Tey nag ñu am fi gan gu ñëw ci tool bi, di kenn ci doomu daara yi, di kenn ci ñiy def appel islamique, di kenn ci imam yi, egsi ci barab bi, ñu koy wax imam wala oustaz wala professeur Ibrahima Diop bu Baye Mamour Diop. Egsi na ci barab bi, ñu jox ko mu nuyoo, bu noppi ñu ñëw ci liggéey bi. Imam, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Baada audu billahi min asheytaani irrajim. Asalaamaaleykum yaa imam, maa ngi lay nuyu, waaye maa ngi nuyu awalan barab bi ma nekk muy Asfiyaay, di labalaale ci nuyoo bi képp koo xam ne yaa ngi déglu wala nga koy seetaan wala nga koy tiitaroo. Waaye nag di yéeg ba ca kaw nag di jiital ci nuyoo bi xalifa bi nga xam ne mooy sëñ Aboubacar Sy Mansour, dugalaale ci nuyoo bi ay rakkam ak i doomam wa kullu man yantami ila alxadrati almalikiya, ñoom ñëpp incha allah maa ngi leen dugal ci nuyoo bi, di ñaanal jàmmi àddina ak jàmmi àlaxira ak tawfiq ak taysir, wa shukran ala al istidaafa.
Naam yaa imaam Ibrahima Diop, jërëjëf ci nuyoo bu tënk bi te matale bi, Yàlla na ko Yàlla nangu. Imaam Cheikh Ibrahim, balaa Cheikh Tara di ma affiché li ñu war a waxtaane di yaa goro, ñu koy nuyu baax a baax. Imaam Ibrahima Diop ci jàkkaarloo yow ci émission borom daara yi, am na ku lay seetaan bëgg a xam kan mooy Oustaz Ibrahima Diop, mooy kan?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waaw, xam naa de istijaabatan li talabika rek, ndax bu doon man rek sama jëm mu amul solo. Ndax li am solo mooy li nit ki di wax, te bala muy am solo nekk luy jariñ.
Dëgg la.
Waaye nag comme fi ñëpp jaar laa jaar rek ci taarif bi, ndax li taarafu loolu tamit li nga wax lu dëgër la, lu am fu mu war a tegu la. Ah, koo war da nga koo war a xam, nit ñi it dañoo war a xam kii wax.
Dëgg la.
Man nag jàmbu xeebu laa tudd Ibrahima Diop. Maa ngi gane Kaolack àddina, waaye nag maa ngi yaroo fii ci Dakar, fii laa dalee école.
Man nag ñu dama jàpp ni Dakar nga juddoo.
Déedéet, Dakar nag moom.
Mais bi fi ñëw à bas âge nga fi ñëw.
Waaw, à bas âge fii laa dalee école nag, école Missirah Colobane bii laa dalee.
Waaw.
Alxuraan ak kii français. Waaye nag lu jiitu loolu sam papa moo ma jàngal alxuraan, maag yeneen doomam yépp, képp kum jur moo la jàngal alxuraan.
Imam Mamour Diop.
Mamour Diop, waaw.
Waa fan la?
Moom waa Njàmbur la, waaye bàyyam moom it ma nga màngee woon Waalo. Kon ñun suñ cosaan Waalo la, waaye nag moom it Njàmbur la gane àddina. Liñ naan Sénégal kenn dëkkul fenn rek.
Dëgg la.
Loolu daal ci gàttal. Man
Anta awwalu awlaadi abika dhukuran, yaay taaw?
La la la, ana thani awlaadihi.
Tayib.
Waaw.
Tayib.
Am naa kenn ku ma mag.
Way muy sama turandoo Mansour Diop.
Ko Alxaaji Mansour Diop mi nga xam ci sa jarbaat yi la bokk, comme man mi ci sa jarbaat yi laa bokk. Wal xaalatu bi manzilatil umm.
Dëgg la. Tamaan.
Kon ñun say jarbaat lañ, ngay suñu imam boole ci.
Kay. Ok.
Wa shukran.
Jërëjëf imam Ibrahima Diop. Ñu nuyu suñu turandoo baax a baax, oustaz Mansour Diop bu Baye Mamour Diop, nuyu oustaz Mangone Diop ak oustaz Souley Diop nga xam ni miin na fii lool, miin na Asfiyahi. Ñu nekk ay rakk, nekk suñuy jarbaat yu am solo trop, miin daara ja lool, waaye nag miin Tiwaawan lool, di liggéey ci toolu diine ji lu am solo. Yow it desoo ci waar wi. Sëñ Mansour, yow ngeen di liggéey ci tool bi lu am solo, yàlla na jëm kanam te bakkan bañ cee am yoon.
Amin, amin.
Imaam Ibrahima Diop, sa jaar-jaaru njàng bi sama mujaza gën a ñu ko sa jaar-jaaru njàng ginnaaw bi nga bi sa baay Mamour Diop jàngalee, ndax shahada académie muy diplôme académique am nga ci wala xalaqaat ilmiya yi foo ci jaar ginnaaw loxo waajur wi?
Waaw, comme xanaa ma dalee fi ma commencé woon rek, ndax loolu dafa gën a ëpp solo ci man, mooy base bi fi nga jëkk a commencé. Ndax suñu borom bi subhanahu wa taala dafa tagg boroom xam-xam mi nga xam ne mooy jàngale li gën a féete suuf bala muy tagg ki nga xam ne mooy féete kaw.
Dëgg la.
Moo tax mu ni walakin kunu rabbaniyiina bima kuntum taalamuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun wa fi riwayatin bima kuntum tuallimuuna alkitaab.
bima kuntum Naam.
Loolu dafay wane ni kon daara ji ñu ko féeteyoo suufe wuñu.
Dëgg la.
Ndax ñëpp ci ñoom la ñuy jaar doog a dem fi ñuy dem. Kon nag suñu waajur woowu di Mamour Diop rahimahullah, muy jéego yu jëkk yi ci moom lañ ko jaare, ak képp ku njaboote ci moom nag, moom it moo la ko defal, muy doom ngay sët.
Amin.
Te mu ne bi mu koy def mi ngi ko booleeg liggéey, embauché di liggéey.
Di liggéey, di jàngal ay doomam.
Waaw.
C'est hyper important.
Booba mi ngi liggéey, waaye boole ko jàngale ci biir këram.
Nga xam ne bu wàccee lu mu xat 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 dina xool doom yi.
Moom xamoon na ni moom jàng minal mahdi ila lahdi la.
Très bien.
Moo tax moom dafa leen boole ñoom ñaan ñëpp.
Imaam, wax nga lu am solo, mooy wajur wi nga xam mi ngi liggéey.
Waaw.
Mi ngi liggéey di kër ci kër ci yeewu fajar dem.
Waaw.
Bu wàccee na gaaw wàcci. Bu wàccee ba liggéeyam jeex, na teel egsi ci kër gi.
Waaw. Waaw.
Lu mu xat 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 xat, bu wàccee na xool ay doomam, ndax jàng nañ alxuraan.
Waaw.
Luñ jëlee daara ja.
Waaw.
Ah, nan la ñu seen 24 heures ci kër gi, nan la demee. Mu def évaluation, lu mu ciy jubbanti mu jubbanti ko. Ah, bu dee waajur bu jigéen wi moo xawoon a sàggan, mu jubbanti ko te ci lu dul présence xale yi, na jubbanti waajur bu jigéen wi. Bu dee xale yi am na lu ñu dëngal ci 24 heures bi, ba du tëdd ci lal mukk te jubbantiwul xale yi.
Waaw, ndax Seydina Ali dafa ni tawliyatul abi li ibnihi al amal.
Mooy
Moom nee na waajur liggéey ci moom mooy taxawu njabootam. Ci tënk.
Dëgg la. Waaw, loolu mooy meilleur investissement, mooy nga investir ci xale.
Waaw.
Ñun nag, ñun suñu gàllankoor, ñun ñëpp dañuy liggéey rek. Ñun bu ñu wàccee, fatu nañ ak soxna si, reer suñu reer.
Waaw. Waaw.
Booy julli nga julli.
Waaw.
Xale yi nag xamoo ci lu ñu yendu lan la.
Waaw, ñun koor bi la ñuy toppatoo, ñu bëri ci ñun, waaye duñ toppatoo ruux bi.
Dëgg la.
Maanaam bu mu xiif, bu mu mar, bu mu rafle.
Dëgg la. Bi Baye Mamour Diop, bi nga amee ci moom alxuraan, ndax heure bi bariwul. Bi nga amee alxuraan, fi nga fan nga jànge xam-xam?
Bon, avant boobu bi ñu amee alxuraan, bi ñu demee ba jàng ba tolloog fu ñuy wax nun wal qalami wa maa yasturuun, loolu mooy wane ni kon ba âge la boobu, 8 at yi manqué na.
Waaw. Dëgg la.
Te man ko booleeg di jàng français di ñëw.
Oui.
Senghor tuxalee ñu fële Waqinaan, ñun ñëpp ñu jóge fa, ci la ñëwee Thiaroye en 74 su ma juumulee. Mu tombeek école tëj. École tëj yi, mu ne man français jaral lu ma transféré.
Mu ni français jël ma transfert.
Waaw, déedéet.
Mu lànk.
Te boobu man ci cinq premières laay bokk, donte 2 at laa ci def, waaye moom nee na français jaralu ko ay transféré moom.
Dëgg la. Allah.
Ci lañu continuer, mu yóbbu ñu école Sakhir Gaye bi nga xam ni.
Ci Yëmbal.
Waaw, maa ngi bëgg di ci jaar gi ma fa jaar, ndax sute naa benn école bu ma jaar bu dul boobu, waaye liy jàng-jàng dëgg, xam naa ne yëg naa ni foofa la ne. Ndax boobu Waaw, ndax jamono yooyu école yi dañuy nax nit ñi di créer ay conférence, mais école boobu dugg naa fa ba génn fa, amul conférence.
Ah, fa nga amee base. Allahu akbar, kon yàlla taxoon.
École Sakhir Gaye amul conférence.
Ndeysaan.
Ñu ngi may dégg, je parle sous contrôle de Libaas Gaye, mi ngi nii di ma dégg, ndax moo ma jëkk a yor avant muy dem Koweït.
Libaas Gaye.
Waaye li ma leen gën a nawee mooy conférence yi ñu doon def, parents d'élèves yi jot xaalis di joxe xaalis, ñoom it ñu cay amee dara. Di joxe na lii, keneen ñëw gën roppi ko. Nga jël benn saar tëj ko lu mat weer boo xam ne saar bi rek ngay fexe mu mokkal ko.
Xale bi tardé.
Nga di koy conférence bi, saar sangam dañ nga war a jàng.
Benn saar, benn xadis.
Waaw, Loolu du jàng yaa imaam.
Ah.
Ah, xam nga loolu ute naag la ma gis ca kër maam Assane Seck de.
Rien que rien que pour récolter xaalis.
Waaw, parce que baay bi li ci ëpp da daan nekk moom tam ab profane. Waaw.
Ndeysaan.
Bu ñëwee doom ji tari mu jooy joxe la mu amoon.
Oh.
Fekk.
Te imaam akabar ñu ci tardé.
Waaw.
Ñu photo la, photokat bi ñëw photo la.
Waaw.
Dégg nga, jël xaalis.
Waaw.
Dégg nga, mën naa am photokat bi sax yéenay waxtaan. Am lu mu gañe, nga am lu mu gañe.
Waaw.
Xale yi photo. Saraxe. Ah, ñëw joxe xaalis mu jooy.
Waaw.
Loolu la ci am. Nekk fa ñaar 10 ans ci école bi.
Waaw.
Du am dara.
Gis nga école boobu ma lay wax nii nga wax moom laa jëkk a def.
Oui.
Te sote ko. Ñu koy wax Tidiane Sow moo ñu yoroon, ku ñuy wax Tidiane Sow.
Oui.
Maa ngi nuyuwaale Seydou Xuma, man ak moom ñoo fa nekk noonu ak Pape ak Hussein Xuma. Xëy na du ñu xam nga leen.
Oui, les familles Xuma.
Mais école boobu bi ñu fa nekkee, bi ñu defee conférence ba pare, maanaam avant boobu am nañ indil nañ ñu ay shahadaat ibtidaaiya pour wane nañu at mi nañu defal nañu benn examen.
Ay CFEE.
École Jara wala Falaax. Diplôme ya ba mu ñëwee ñun mënuñu koo liir.
La ilaha
Ah, dëgg laay wax de. Diplôme ya, certificat yi ñu njëkk a jox.
Mun leen koo lire.
Man mënu ma ko woon liir, waxuma la ak di xam lu muy firi.
Ndax ñàkk niveau.
Waaw.
D'accord.
Mais bokkul te école boobu tas ñu yóbbu ma imam Sakhir Gaye. Imam Sakhir Gaye bi ma demee ni leen man am naa shahada ibtidaaiya ñu war a def, ñu ma da ngay defaat.
Maa la ko wax.
Kon gis nga kon ñàkk caaxaan nga.
Sérieux na. Sérieux na.
Libaas Gaye ma ko wax ci làmmiñu boppam. Parce que boobu natt na ma, xam na sama niveau, xam na ni ba fi ñëw indaale ma fi ko waruma fee indaale ab shahada.
Tout à fait.
Kon foofu laa defee shahada ibtidaaiya ak i'daadiya.
I'daadiya.
Maa ngi nuyu ñoo fa nekk ndooloon ñëpp nag. Biñ demee ba sana defe naa thani wala thalis al thanawiya, nga xam ne normalement ñu ngi doon war a préparer ci année boobu wala année bi ci topp suñu bac.
Diggante seconde ak première.
Waaw, diggante boobu daal.
Waaw.
Ci laa nag xaw a génn ci njàng mi. Li zurufin arifuha et je préfère les garder.
Naam. Oui.
Mais daal diggante boobu man ci laa bàyyi nag. Toogaat naa lu yàgg nag. Waaye teewul ma xam ne rek njàng mooy valeur.
Xam ni xam-xam mooy sa cër.
Waaw, xam ni mooy sama cër te mooy li ñu bëggoon ci man.
Oui.
Kon yéex naa cee dellu si, waaye nag ndokk bi ma ci dellu see.
Kañ nga ci dellusiwaat?
Ah.
Kañ nga ci dellusiwaat ak foo ci dellusiwaatee?
Bi ma duggee Mauritanie.
Ah.
Te dama doon uti xaalis. Moo ma fa yóbbu woon. Liggéey, dama doon liggéey. Waaye nag bi ma duggee laa xeeb li ma xam-xam ni man damaa war a jàngiwaat.
Ngay liggéey di jàng.
May liggéey di jàng.
Ok.
Di léeg-léeg damay taal sama oto di jàng.
Ah, kon boobu borom kër
Te loolu imaam bàyyi ma ko fi may wax ak yow tey jii.
Jusqu'à présent.
Waaye nag li ma yéem mooy jamono ji léegi. Man damay laaj nit masala, am ci yéen ay yokkute, mu ne ma xam nga ko.
Oh.
Ñun moom am nañ problème.
Am nañ problème, dinañ ci ñëw léegi.
Ndax dañuy laaj nit bëgg a yokk, moom mu ne ñun mu teg ñu fu ñu eggul.
Dinañ ci ñëw léegi. Kon donc Kon donc Mauritanie ba fa nekkee da ngay liggéey di jàng.
Di boole di jàng.
Ne kon Nekkul woon enseignement académique.
Def naa fa nag 17 ans. Non, nekkul woon.
Da nga woon ci daara yi nga woon jàng ci Ko doon jàngal?
Waaw. Dama daan teew ci xalaqaat ilmiya yi.
Oui.
Ak tam benn borom xam-xam bu ma jegee dëkk ak man. May taal sama oto di dem ci moom, jël benn téere di ko tëral ci moom. Ak di teew seen baraamij yi, télévisé yi ak idaa yi ak muhaadaraat yi. Waaw. Man daal ab baaxis laa woon.
Barakallah. Kañ nga ñëwaat Dakar?
Bon, maa ngi ñëw nag 2012.
2012 nga ñibbisiwaat.
Waaw.
Kon ne samp sa kër, nekk ci liggéey.
Waaw, sampoon naa kër sax am ci li ma lay wax, fekk na ma samp kër.
Oui, non, ici à Dakar laa wax.
Samp naa ko fii.
Oui.
Ndax it xam nga Mauritanie fii moom.
Waaw.
Amul fenn foofu def at wala.
Dëgg la.
Dem bi yëpp dem ak ñëw la woon, waaye du demu toog fa ay at yooyu.
D'accord.
Déedéet.
D'accord, dañu bëgg a gagné waxtu wi ndax li nga sumb ñu war ko waxtaan dafa bari lool.
Waaw.
Imaam, ñu war a waxtaanee tey lu jaaxal ñu bari.
Mooy lan?
Ñu war a waxtaanee l'enseignement et la fatwa en l'islam.
Waaw.
L'enseignement et la fatwa en islam.
Waaw.
Mooy at-taalimu wal iftaau fil islami. Imam, Sénégal dafa nekk dañoo am aw askan. Askan woo xamante ni 95% yi ay julit lañ. Te daara yi ak jàkka yi jiitu fi lu jiitu fi lépp.
Waaw.
L'islam yàgg fi lool.
Waaw.
Kon l'islam yàgg na fi. Waaye nag l'islam ku ko jooyal néew fi lool. Ci waxin ku ko jooyal néew fi lool. Xam nga tax ma wax ko? Moo ji nii dañoo bàyyi lépp nekk lu anarchique.
Waaw.
L'islam avocat, ay avocat ñu koy jooyal néew lool. Imam, ñu war a waxtaanee kan moo war a kan mooy jàngalekat, wala kan mooy imam, kan mooy mufti, kan mooy sëriñu daara. Imam, ndax léegi lépp jaxasoo na.
Jaxasoo woon na, waaye booba réseaux sociaux amagul, bareegul, télévision ak rajo yi yaatoogul woon. Waaye léegi ku jug mel na Mansour Seck rek, ñun la yaay imam bi, woote ngeen imam la wala oustaz la wala professeur la. At yi moom professeur moom moo yaatu, moo xew, moo xew.
Moo xew, moo nekk en vogue.
Professeur boo xamante ni xamoo luy craie, xamoo luy classe, sëriñu daara xamuñu ku ko jàngal.
Wala xamoo sax ku ko, xamoo sax ku ko jàngal.
Imam boo xamante ni ñu ngi lay wooy imam waaye yoroo jàkka, joo jiite julli juróom, wala boog sëriñu daara yoroo daara, wala boog wootekat ci l'islam koo xamante ni say jaar jaar nekk nga mbëru làmb ci misaal, ñu baal ma ndax mbër aussi ay Sénégalais lañ, waaye misaal laa joxe rek. Koo xamante ni da nga nekk ci làmb ji wala nga nekk ci milieu sportif bi, dégg nga ban na mage am sikkim rek, ñu baal ma, ñëw yar sa sikkim, dégg nga, ñëw ci jàkka ji commencé koo jaxase.
Waaw, dëgg saxiix.
Imaam, kan mooy oustaz, kan mooy imaam, kan mooy professeur?
Waaw, alhamdulilah. Xam naa dañ koy tënk nag ndax laaj boobu rek mën na jël temps lañ fi nar a toog yëpp.
Waaw, ndax waxtu mi. Allez-y.
Laaj bi nga xam ne mooy imam ak muallim ak addaaya, comme ni nga ko waxee. Xam nga kullu muftin muallimun wa laysa kullu muallimin muftin.
Mooy
Maanaam képp ku egg ci darajatul ifta moom am nga ahliya ci mën a jàngale. Waaye nag du képp ku mën a jàngale rek moo war a ubbee. Waaye nag kilaahuma, ñoom ñaar ñëpp dañuy jàngale.
Naam. Kon ab jàngalekat maa ngi nekk jàngalekat dongu, waaye mënta ubbee ci masala.
Waaw, waaye na xam boppam rek te xeebuwul tamit, xeebuwul de.
Xeebuwul, dëgg la,
Waaye bu mu xeeb boppam, waaye tamit na yem ci li mu xam.
dëgg la.
Ndax fatwa mooy jottali waxu Yàlla. Al fatwa tawqiun an rabbil alamin wa ixbaar an shar'illahi al matin. Maanaam masala sàngam, masala fulaaniya, lii la ci Yàlla wax. Kon da ngaa war a yëg yow ka annaka tuballigu anillaahi, dafa mel ni da ngaa war a jàpp sax ni lii may wax Yàllaa ko wax ni atte bi.
Ah, kaddu Yàlla, kaddu Yàlla nga yor.
Waaw,
Oui,
maanaam mu mel ni wax yow Yàllaa wax waxoo. Kon responsabilité boobu ku ko amee, kooku la ñuy wax al mufti.
dëgg la.
Iftaa u nag mooy jëmmi masala bi ngay ubbee, jëmmi ubbee ji. Xam naa may léeg sax dinaa utiliser laaj ndax damay bañ xale yi émission bi jeex te duñu xam luy ubbee.
Allez-y, allez-y, di ubbee.
Ubbee mooy laaj rek, waaye al iftaa u day firi sax tontu bu dee lugatan.
Dëgg la.
Aftaytuhu ida ajabtuhu, maanaam fatwa dana firi tontu bu la nit laajoon nga tontu ko.
Naam. Yaa ayyuhal malaw aftuni fi amri hatta tashhadu.
Maa kuntu qaati'atan amran hattaa tashhadun.
Naam.
Kon to day firi tontu ci lugatan. Mais bu dee istilaaxan nag moom jottali waxu Yàlla la, waxu yonent wala waxu yonent bi ci mbiru diine. Loolu nag ki koy féeteyoo moom la ñuy wax al mufti.
Mooy mufti.
Su dee nag ki nga xam ne dafay jàngale rek, te wax naa ni tuutiwul bu mu tuutil boppam ndax alquran la yor.
Toog
Alquran dong la ñuy wax ni jàngal te yéeg ci àjjana ëllëg.
ndax xayrukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allama, ki gën ci yéen mooy ki jàng Qur'an di ko jàngale.
Alquran wa allamahu. Waaw, ma ne nag ki jàng alquran dong lañ ñaan yow taril te yéeg ci àjjana.
Naam. Taril te yéeg.
Waaw, ndax yow fa nga nar a dëkk mooy aaya ba fa mu jeexee ci li nga mokkaloon, li nga mokkaloon lépp fa mu jeexee, fa ngay taxawee ni fa laa mën a yem, foofu mooy sa logement ci àjjana.
Waaw imaam, léegi ñun joxuñu kooku dayoo. Ki ñu jox dayoo mooy ki nga xamante ni moo mel ne Mansour Seck toog ci média bi, toog ci média bi di ubbee en direct, émission en direct, ñu lay laaj ay masala en direct te defoo un peu de recul di ki tontu.
Waaw, boobu nag
Réeral lu mat millions yi millions yi doomu aadama, imam.
moom moo ëpp danger.
Moo ëpp danger.
Dafa ëpp danger.
Comment?
Danger bi mooy yow comme Yàlla ngay jottali waxam ci lislaam, dangaa war a xam
Waaw, dëgg la.
te dangaa war a am kafaa, maanaam ku compétent, nga xam ne kii moom dañ naan compétent la, compétent na ci lii pour wax ko ci masal fulaani yi.
Compétence. Léegi kañ la ñuy xam ni kii compétent? Ndax jamono yu jëkk ya li ñuy wax atasul ilmi, imam, mooy sama ñaareelu laaj sax, mooy ginnaaw bi nga xamlee kan mooy muallim ak kan mooy oustaz, professeur.
Waaw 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 waaw.
Professeur mooy kan? Bala maa ñëw ci deuxième question bi, kan mooy professeur? Ndax jamono yi professeur, baatu professeur dafa yaatu lool.
Professeur
Ku toog ci télévision rek ñu la professeur nga.
moom, waaw, professeur moom normalement moom dafa daan am doctorat am Ñu ni kii Waaw, wala boog minimum master.
Mooy kan? Wala minimum master 2. Mooy bac plus 5.
Te ca lam ko am rek la koy am nag.
D'accord.
Dañ ñaan sax ci lii la ko am.
Ci lii la ko am.
Mi ngi mel ni généraliste bi nga xam ne mooy médecin bi.
Waaw.
Du tenir benn opération mukk te spécialiste loola taxaw. Bu dee bët la, ophtalmologue ba day taxaw.
Mutaxassis. Dëgg la.
Bu dee nopp la, ki faj nopp bi. Bu dee bëñ la, dentiste.
Ok.
Chirurgien bi. Donc noonu la mel. Yow da nga spécialisé wu ci dara, loolu rek nga war a xam.
Ok.
Fatwa nag spécialiste la.
Ok.
Waaye.
Kon kii ubbee masala war na mokkal Quran ba noppi, daa di def jàng xam-xam la tàmbale ci Laxdari yu ba ci Cheikhul Khalil.
Waaw. Waaw.
Ca daara ya.
Waaw.
Dégg nga, def luxal arabiya, def tafsir alquran ba noppi jàng madahib yi, doog a ubbee ci masala, wala déet?
Waaw. Waaw, yaa ngi may dimbali sax, ndax yooyu yëpp boo ci taxawul woon dama ci taxaw, te kon heure bi yam ci loolu.
Allez-y.
Yii nga jot a wax ma yëpp, effectivement daf ko war a mën. Waaye tam dafa war a nekk ginnaaw bi mu mënee yooyu, ndax kon bu yemee ci yii nga wax, kon ci benn cadre rek lay mën a ubbee, mooy la nit ñi waxoon.
Waaw.
Mais al mustajadaat yi nga xam ne moo xew tey, kaa yi xew tey, su dee ci yooyu nga yem te génnoo sa kër, xam li xew ci ëtt bi, xam li xew bitim réew, xam li fi xamul lépp, nan ngay iftaawee ci yeneen masala yi?
Ah, luy Waaw.
Masalan, Bu xaax arabu bi nga xam ne mooy asthme, masque asthmatique.
Waaw. Waaw.
Mufti bi nga xam ne moo mën a def muqaarana diggante aaya yi ak nusuus yi, def istinbaatul ahkaam ba xool ba xam ni lii kat war nañ ci mën a wax ni lii la ci masala bi.
Oui.
Léegi dem nañ ba wax ni du yàq koor.
Oui.
Te loolu al ulumul asriya ñoo ko wane, démontré ko scientifiquement, ba wane ni li muy dugal nekkul saa'il.
Nag waaw, nekkul saa'il, waaw.
Ba ñu ni kon du dog koor.
Dëgg la.
Amaana depuis nangami at ci ginnaaw, xëy na boo ko waxoon tey tamay dar la wala gars yi sat la wala ñu yóbbu la ci média bi ni di kaay leen di xool li di waxati.
Dëgg la.
Donc yu xam-xam yooyu doyul, mais da nga war a nekk xam mbir yu sew sewaan yi, yu sew yi nga xam ni neexu la xam sax, da nga ci war a dimbandikoo sa yeneen boroom xam-xam yi, ndax am na ay masala yoo xam ne sax luj na moo ci war a daje, luj natul ifta boo demee kama wal xaal ci yeneen buldaan yi, ñooy daje ci benn masala, mérité wu ci xalaat ci yi nga xam ne nusuus yi ci wàcc yëpp, ba ni kii léegi nan lañ koy gisee.
Waaye léegi nag imam, léegi nag Sénégal fii, ñun chaque koor ki jàngi tubaab, ki nga xamante ni cursus scolaire am yëpp tubaab la jàng, Néew ñëw nekk journaliste wala mu nekk animatrice wala mu nekk animateur, moo xam mu nekk góor wala mu nekk jigéen.
Waaw. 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 Waaw.
Kooku la ñuy jox mu yor, moom moo yor microcentral.
Waaw.
Koor gi yëpp durant le ramadan, wala boog semaine bu nekk wala ajuma bu nekk wala alxames bu nekk, moom mooy léegi mufti bi.
Waaw. Waaw.
Wala boog moom mooy diriger débat ci koor, weeru koor gi yëpp moom mooy laaj ay question. Kan la koy laaj? Imaam Ibrahima Diop mi nga xamante ne def na tësil ilmi, dem na ba am base ci xam-xam, kooku lay dalal.
Te ma doon adif ila zalika, du ko laaj sax ngir
De du xam sax laajin, du xam sax laajin.
Du laaj ngir bëgg a xam dëgg.
Waaw.
Laaju ak masala tajiz ya lay doon, des fois laaju Loo lay doon.
Diingat. Diingat.
Wala sax laaju taannut. Te yooyu yëpp dañ koo bañ, ndax wax nga mufti, waaye mustafti bi kii laaj dafa am nu mu war a mel, dafa am ay teggin.
Waaw. Dëgg la.
Kële moom dafa am ay shurut Al ifta pour nga nekk mufti.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaye nag al istifta dafa am ay adab.
Dëgg la, dafa am ay teggin.
Waaw, dafa am ay yoo war a tegginoo. Masalan yow da ngaa war a tegginoo ni man kat lii man bëgg xam dëgg doo nga tax may laaj.
Wallaay.
Bëgg xam dëgg rek.
Moo tax may laaj.
Waaw. Du leneen. Wala xëy.
Way.
Da ngay yaru tamit ci laaj bi.
Da nga yaru ci laaj bi.
Waaw, war naa ki ngay waxal.
Dëgg la.
Te laajkat yi léegi def dootuñu war naa la tuñu.
Déedéet.
Gis naa fi su ma bugguma tudd tur, mais léeg-léeg nga gis fi ñu laaj fi kilifa loo xam ne da ngay xam ne kii du journalisme rek.
Wallaay mi Dëgg la.
Yar amu fa.
Dëgg la.
Ah.
Dëgg la.
Beneen bi, doo def taannut ci sa laaj.
Luy taxannut?
Taannut mooy laaj bu xóot boo xam ne yow jubluwoo ci jariñ, waaye yàq nga ci jublu ak compliqué mbir rek.
Dëgg la.
Al anat. Taannut.
Naam.
Wala sax tamit as-sabr ala al fatwa, maanaam lii ma laaj bañ wax ma ko, dama ko fas yéene jëfee ji léegi nag.
Ok.
Mais kii laaj ba pare ba jóge fi dem laaj keneen, loolu tam baaxul.
Ah, jaxase la.
Waaw.
Aywa.
Beneen bi, yow miy laaj, adamu mutalabat ad dalil, ndax yow mën a goo tànn ñu lay tànnal, ñu tontu la ba pare nga ne ko luy sa dalil.
Li sa dalil.
Yow xamu Basin ferego iji.
Oh.
Nga ni kii nga yaakaar ko ba laaj ko, mu ne la luy sa dalil.
Ah. Oui. Maa ngi ko luy sa dalil. Te yow férégoo ijji.
Waaw, nga loolu mooy problème bi, loolu mooy problème bi, parce que
Imaam na ñu féru ijji la ñooy laajte léegi nag. Ñi mel na man rek ñooy laajte léegi imaam. Non, beneen bi xam naa ne beneen bi mën na dugg sax ci aada bi, mooy xale bi nga xamante ne xale bu jigéen bi ñu jël weeru koor.
waaw waaw waaw
Imaam Ibrahima woor weeru kooram ba naafila ba àggal.
waaw
Ñu taal écran bi, ñu wane xale bu jigéen boo xamante ni col ga baaxul, yaram ba baaxul, laajin ba baaxul.
waaw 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 waaw
Kooku mooy moom moo war a diriger débat boo xamante ni débat bu nekk au niveau la, te waxin wa du yaru.
waaw waaw waaw
Imaam, phénomène bii doy na waar.
waaw doy na waar, waaye nag ni ñu mel rek la suñuy ñoñ di mel, ndax ña fay dem ci ñun lañ bokk te ci kër lañ génn.
Dëgg la, dëgg la.
Kon responsabilité partagée la.
Ah,
Parents yi am nañ ci responsabilité, ndax ci kër la génnee la plupart.
am na responsabilité. Dëgg la,
Même bu doon ci appartement la génnee sax, juddu woon na ci kër, màggee woon ci kër.
waaw. D'accord imaam, pour gën a gañe waxtu wi, nit daan na dem daara, am lu mu fa for ba moo ko alxuraan, yëg ni sax nekkagul mufti, sampu këram ba commencé liggéey ba am ay doom, tëjaat kër ga, dem wuti xam-xam ngir bëgg a nekk mufti, dem laxas.
Waaw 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 waaw, moom la ñuy wax laxasi. Waaw waaw, xam nga laxas moom mooy rek xeeb xam-xam, xam ne man daal lii ma jot a xam doyul, damaa war a dem yokk lu ji.
Looy wax ci laxas? Nekk nga kaang waaye nekkoo fóore.
Nekk goo fóore, mais kaang ak fóore sax doyoon na, waaye doyatul, doyatul de yaa imaam.
Waaw, doyatul. Aywa,
Imaam kaang mooy bu jàng téere ba mokkal ko rek ñu ne kaang la.
dëgg la, dëgg la,
Fóore ñun def tafsir, amaana benn tafsir la def Jalaaleen, te tafsir yi ëpp nañ 100.
dëgg la,
Te kaa yaa ngi bees, xew-xew yaa ngi bees, addunaa ngi yaatu.
dëgg la.
Kon léegi buñ ne kañ daan wax fóore pour mu ubbee, waxam daawul génn Ndakaaru, bu dee Ndakaar la dëkk, wala léeg-léeg bu gën daa sori Thiès, waaye daawul génn Sénégal. Tey da ngay am doom bu nekk Europe di dund climat boo xam ni moom fiqhul aqaliyaat moom lay dund.
Olof daan lépp naan waaw, naam.
Kooku sa kaan googu ak sa fóore googu boo ca yemee, bu la laajee masala mën ngaa du
Lan mooy fiqu aqliyaat?
maanaam aqaliyatul muslim, maanaam benn minorité bu jullit boo xam ni ñi ngi dëkk ci beneen ardul kufr.
Minorité, waaw, ñoom la nekkal. Oui,
Ndax xëy na bu doon démb dañuy wax ni la hijrata ba'da al fath.
naam.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy gàddaay tase na ak Abbas, ma juumulee, ni ko wàññeekul, la hijrata ba'da al fath.
Ndeysaan,
Waaye tey mënatuñoo ñàkk a jaxasoo ak ñoom.
dëgg la,
Waaye nag am na ay cas yoo xam ni spécialement pour jullit yi nekk foofa rekk la.
dëgg la.
Ki bëgg a toog fii nag, bëgg a nekk ci télé wala rajo wala beneen réseaux sociaux di bëgg a ubbee àddina bi yëpp, na yëg ne ah iftaa du noonu de. Da ngaa war a xam urf, xam xaal.
Ah, dëgg la. Urf mooy aada.
Aada la, waaye ba tey ëpp na aada ci beneen part, mais mën nañ ko waxee tënkee comme ni nga wax rek aada.
Ëpp na. Ah, d'accord, dëgg la. Waaw,
Ndax benn waay dafa doon rat, dafa doon sàmmloo nit, bu dee may nga ma ko temps bi, dafa doon sàmmloo nit benn nagam.
allez-y.
Borom kafaaf moo ko bind sax. Daf ko doon sàmmloo nagam, waaye dëkk bi mu ko doon sàmmloo, ku fi yaree ku bu amee juróom-ñaari doom, kii bu amee juróom-ñaari fan yaa moom sooma, juróom-ñetteel ba kay sàmm ko moom.
Oui.
Léegi moom mu ñëw nag benn bis di sàmmaloo waa ji, bëgg koo xañ droit booba, ñu attewu, ñu dem ci attewu ci benn borom xam-xam. Borom xam-xam ba ni ko sab'a layaalin li awaani albaqari bi laylati liba wa labni lahmari wal bakru ashrun duna laylati liba wal urfu in jara bi shay'in wajaba.
Naam.
Xam naa waaw waaw
Firi bi da jël temps boobu, dinañ ci ñëwaat.
bismillah waaw
Imam, li nga wax ni léegi ci ubbee wala jàngalekat, jàngkat boo xamante ni amul qualification, ubbeekat boo xamante ni daa mel ne Mansour Seck amul qualification, ñëw rek gis ni diine amul avocat, ma ñëw occupé jàkka ji, benn maa ko moom, wala boog sama baay fi nekkoon, wala boog am naa sikkim bu rëy, wala am naa dara ju rëy, ñëw occupé jàkka ji.
waaw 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 waaw.
Imaam di joxe ay masala, doomu aadama yi di ko jëfandikoo. Yaa ngi may dégg bu baax a baax.
Bu baax.
Wala jàngalekat yor daara te awma qualification, jàngal nit aw yàq woo xamante ni mi ngi koy jullee, Nekk xale di ko jullee ba nekk mag, tey li nga ko jàngal aw yàq la. Imaam, loolu yan tëkkoo ci nekk ak yan danger moo ci nekk?
Kii kooku imaam, danger yi moom bëri na. Premièrement, li may jëkk a wax, bala may wax danger bi ko dal, ki ko teg laay jëkk a wax.
Waaw,
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni man uftiya bi gayri ilmin fa innama ismuhu ala man aftaahu.
ki ko teg mooy lan?
Ku ubbee nit, ku ñu ubbee bi sixati majhul, mu ni ku ñu ubbee ci lu dul dëgg, bàkkaar ba ka la ubbee moo ko gàddu ak ña jëfee wax ji yëpp nag.
Naam, la ilaha illallah.
Loolu dafay wane danger sax bu fatwa ne maanaam wax nga lu dul dëgg yow,
Danger oui,
ñi ko jëfee ñëpp am nga lu toll seen bàkkaar te wàññiwul sa bàkkaar.
te sosol nga Yàlla, sosol nga yonent bi, jox nga nit erreur boo xamante ni mi ngi koy jëfe ba ilaa yawmi diin.
Waaw, doyul rek, sànq nga nit, sànq nga àqu nit.
Sànq nga nit. Oui,
Masalan kii dama koo yor waratu, demoon naa bëgg koo takkaat, kële jox la xaalis nga daganal ko xañ ma ko, nga sànq sama àq, ni ko ah kii mën nga koo jël, kee mën nga koo jël, fekk mën na koo jël.
oh, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Daganal lu daganul wala xaraamal lu xaraamul.
Dëgg la. Nit passé mi dog nga dogul, ñu delluwaat ci njaaloo.
Waaw waaw, te xam nga fatwa moom, waaw, moo tax gis nga muftuuna yu jëkk yi dañ doon ragal kalimatu xalaal ak xaraam.
Waaw,
Tey lañ ko ñemee rek.
dëgg la.
Waaw, ñoom lii dagan na, lii daganul, parce que boo nee dagan na, ah bu daganul def nga lu garaaw.
Dugg nga.
Boo nee daganul tam nga tere ko lu dagan, te pourtant liñ tere sax bëriwul, li daganal moo ëpp.
Ok.
Alxuraan buy wax liñ tere day lim: qul laa ajidu fi ma uxiya ilayya muharraman ala taa'imi yat'amuhu illa an yakuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma xinziiri fa innahu rijsun aw fisqan.
Muharrama ala taam maytatan aw daman.
Xoola ñeent ci yi ñuy lekk ci jur gi.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu day wane ni li ñu tere bëriwul, waaye nag na nga koy wax ci xam ala diraaya, maanaam na nga xam bala ngay daganal.
Way, na nga xam bala ngaa wax.
Waaw,
Xam nga Laxdari sax, bu suñu Laxdari bi nga xamante ni ñi jàkk ñi moo ko ñi jàkkal ak man sax ñoo ko gën a jàng ñoom ñëpp.
wa yasal al ulama. Waaw waaw waaw, ñu topp si sant bi.
Wa yasalu ulama wa yaqtadi bil mutabii bi sunnati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Booy laaj, laajal ki xam, waaye booy roy, roy ku topp sunna.
Waaw, tey nag boo ñu waxee benn masala mu uuteeg na nga ko doon defee, danga naan pourtant diwa nga koy def.
Waaw.
Yow kay diw moomu, yow dañ la wax ci lu jóge ci Yàlla wala lu jóge ci yonent bi, bul ni diwa nga koy def.
Oh, déedéet,
Yow diw moom da ngaa bëgg tëgg bu dugg, bu duggee safara nga dugg fa la.
déedéet, déedéet, déedéet.
Ah, yow koy diw boo amul pouvoir nasiixa ko jëlee ko ca, te ginnaaw dëgg bi mu la xasee leer, taxawal nag, ndax dëgg fu mu masaan def saxaaba yi dañ daan taxaw ak suñu mag ñi.
Imaam, phénomène bi ñu wax nii, jërëjëf ci tontu yu leer yi.
Waaw,
Zahira bi ñu wax nii, muy phénomène bi ñu wax, lan la ci réseaux sociaux liggéey? Ndax bay nañu mu feeñal de
maanaam zahira.
réseaux sociaux bi mu ñëwee ak léegi ci at yi ñu génn, diggante 10 ans yi wala 7 ans yi wala 8 ans yi, daa feeñal ñu bari ñoo xamante ni gàddaay nañ téere yi ngir réseaux sociaux, jaar ca feeñ, gàddaay nañ téere yi ngir feeñ ci réseaux sociaux.
Waaw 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 waaw, saxiix.
Te loolu daf leen a jay, dafa jay ku mel na man, jay ñoo jaya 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 jay ba nga am aw fit, sanction ragalatoo ko ngir lan lañ koy am ci tur wala lañ koy am ci koom-koom. Imaam, loolu phénomène bu doy waar la. Bismillah.
Waaw, mooy ni nga ko waxee rek, doy na waar lool. Seulement nag réseaux sociaux dafa am ay avantages la ghina anha, mënatuñu koo ñàkk, ndax mo suñ jotaay bi réseaux sociaux impacté na ci, liggéey na ci, ndax macha allah mi ngi bëgg a toxal lii di ko jox waa bitim réew ak di ko jox ñay nelaw bu ñu yeewoo jot ca.
Waaw, am ay inconvénients. Dëgg la, dëgg la. Oui, partout. Oui,
Kon duñ ko dàq bil kulliya, mi ngi mel ni microphone bi nit di waxee rek, ni nga ci mënee waxee luñ la bindalee tiyaaba, lañ nga ci mën a waxee luñ la bindalee bàkkaar.
waaw.
Mais dëgg la nag, li mu yàq moo bëri nag, li mu yàq moo ëpp moom réseaux sociaux. Ndax premièrement, première yàqam mooy nashr al fatwa al mudilla. Bu ñu waxee dara benn fatwa bu bon mu waroon a yem ci man ak yow, léegi balay suba ay milliards toxal ko.
Aduna jot ko. Kon léegi kon bàkkaar bi day ëpp léegi, day multiplier wu.
Kon waaw, day multiplier wu, dootoo xam fu muy yem.
Ok,
Première, ñaareel bi,
waaw.
xiyaab ashurut al ilmiya, maanaam critères yi daan tax ñu ni di boroom xam-xam la, dafay dàqu.
Critères yi dàqu na léegi.
Ndax léegi dañ lay laaj nga tapé Google Serigne Google, am na léegi dégg naa sax léegi gaa yi wax Serigne Google, ni ko tak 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 rek tontu.
Professeur Google. Oh,
Am na ñoo xam ne francisant yoo xam ne ñu ngi yàkkamti sax oustaz bi juum wala bàyyi benn kii ba yow donc waaw waaw waaw
Dëgg la. Waaw imaam, imaam doguma la. Da ngay dem sax miraas léegi. Ki lay woo miraas, miraas na miraas bi te woo te egseego.
waaw di la suivre, waaw waaw.
Da lay miraas loo. Miraas na miraas mi te egseego.
Li gën a garaaw a ngi noonu nag, li gën a garaaw mooy miraas. Ndax miraas des fois nit ni nangam nangam nangam, kii nii la war demee, nii lañ ko war a séddalee.
Oui.
Fekk moom mi la ni kaay miraasal ma ba yaakaar ni mën na, am na ku mu tuddul ko war a dugg te xamu ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Moo tax miraas kat bul basé wu ci liñ teg sa kanam bi nga dugg see ci kër gi rek. Yow sax ci sa contrôle laay wax, taata saytarati nga
Dëgg la. Dëgg la. Naam.
dina am ay tasaulaat yoo xam ne yow di nga ko delloo famille bi.
Akit akit.
Mën nga dem ba génnee ku ñu dugaloon, mën nga dem ba dugal ku ñu génnee woon.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Léegi nag loolu ku xam moo ko war a féete yow. Moo tax kon daal muy mufti, muy aalim, muy daaya, jarul la xëccoo bëgg a nekk, ndax ay responsabilité la.
Dëgg la.
Ñun jaamu Yàlla leen, ñun ñëpp nu ñu ko jaamoo mooy na ma ko bëggee. Nañ fexe rek ki mën ak ki mënul ak ki xam ki xamul, ku ne daal gaal gi ku ne fa nga jàpp bu ko xeeb, ndax yaa ko tee di.
Ku ne fi nga jàpp bu ko xeeb, yaa ko tee dégg.
Waaw, bul ni kële ca kaw leneen bi ngi suba, déedéet.
C'est vrai.
Luñ la jox bu dee yow fexe ba programme bi génn sax lañ la jox ne la yaay yore photo ak vidéo bi, yow defal isqaan bi rek, jàng ko ba mën ko, nga def ko sellal ko te jëm Yàlla tax. Li da nga ciy am tuyaaba bu dee da nga ko sellal te Yàlla tax.
Di nga ci am tuyaa bu dee di nga ko sellal te Yàlla tax. Yàlla na Yàlla dimbali ñu ci imaam. Ba yenn laaj bi nga xam day dugg ci laaj bi moo di ni réseaux sociaux dafa am ay aspect yu positif, am ay aspect négatif.
Waaw waaw vraiment waaw waaw
Daa bokk ci aspect positif yi mooy nga yaatal xam-xam, yaatal xibaar, yaatal xeex bi mooy lan xeexu xam-xam ak xeetale xam-xam yi.
waaw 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 waaw
Xeetale xam-xam yi. Mais léegi dañuy xeexale xam-xam yi. Solo Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu anhu waxoon na ni nañuy xeetale xam-xam yi bañ a xeexale xam-xam yi.
radiyallahu anhu. Waaw waaw.
Léegi nag dañuy xeexale xam-xam yi.
Borom afnaytu asbaab al xayaati dirasatan wa balawtu kulla wasail al irfan.
Dirasatan kulla wasaa'il irfaani.
Loolu ku ko waxoon ku dul moom ñu xool la, buñ la waxul, buñ la weddiwul nga dégg it ñu ni ah kii mënul loolu, waaye moom ku ko xool xool dundam xam ne li mu wax moom mi ngi ci moom.
Dëgg la. Walaay dëgg la. Dëgg la. Jeexal naa lépp waaye nag maa ngi ko jàng ci jàng laa ko jeexale.
Waaw waaw, xoolal loolu.
Jàng. Allahu akbar.
Waaw
Afnaytu asbaabal xayaati dirasatan. Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum kulla wasaa'il irfaani ne lu natt naa ko ba xam ko te ci jàng la ko xam.
waaw, wa balawtu kulla wasail al irfan. Xoolal waaw waaw, muy karaté judo du ci xam-xam rek, ndax ma axsana diina wa dunya ida ijtamaa wa aqbaxa al kufra wal iflaasa bir rajuli.
Waxul Yàlla daf ma lépp. Naam.
Loolu moo tax borom xam-xam bu ne maa ngi lay dénk nga génn yaatal, bul yem ci sa ëtt rek.
Tabarkalla.
Masala yaa ngi ci biti, waaye nit ñaa ngi ci biti, te yu bees yaa ngi ci biti.
Tabarkalla. Yu bees yaa ngi ci biti imam.
Waaw
Kon ci laaj bi moo di réseaux sociaux dafa nekk moyen pour taxawal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xeexal ko baax a baax, xeexal alquran.
waaw waaw
Mais léegi phénomène bi xew mooy réseaux sociaux dañ koo jàppe rek pour lan? Li kasbil maali wala kasbil jaahi wala kasbil jaahi, wutukaayu alal, wutukaayu daraja.
waaw waaw waaw
Waaye nekk fa te Yàlla tax mu wóor na li yow réseaux sociaux dama ko jàppee daara.
waaw
Sama compte YouTube bii dama koo jàppee daara wala dama koo jàppee jàkka ji.
waaw
Imaam léegi loolu moo jafe. Loo ciy gis?
waaw, ok, laa takaadu tura.
Loo ciy gis?
Waaw
Léegi di nga gis koo xamante ni dafa ternir alquran wala ku ternir sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
waaw, sallallahu alayhi wa sallam.
Laa nu xarik saakinan, laal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo yëngal bant, doo ko metitlu, doo taal sa live wax ci metitlu ko.
Waaw waaw
Ñu dal ci kaw alquran, doo taal sa live metitlu ko. Barki dee moo njaay ki ñuy wax Saa Wolof dal ci kaw boroom xam-xam bu rëy bu ñuy wax docteur Pape Makhtar Kébé, dal ci kaw def allusion ci Seex Sidi Hadji Malick.
waaw waaw, xoolal loolu, lu garaaw la, lu garaaw la.
Mu wóor leen bu ko Pape Makhtar Kébé baalul woon heure bi yaa ngi dégg leneen ci moom.
Ah waaw.
Waaye baal gi sax moo gën a nekk ci moom danger, ndax yenn yi xamadi la, doo xam ba xam réewande la, doo xam ba xam bew la, doo xam ba xam wut alal la. Waaye yooyu yëpp imaam bu dee loolu la yàq na ko.
Waaw, parce que tey dafa baax, tey dafa baax, te sabbut tam dafa baax.
Te dafa am solo. Oui.
Mais booy dégg tell ni damm na rek, toujours da ngay gaaw a contesté koo xam ne yow amaana sax xamagoo li mu bëgg a wax.
Aywa.
Moo tax tey dafa baax.
Te dafa am solo.
Ndax nga baal ma, maaye dinaa duggaale ci journalisme, donte moom xëy na chroniqueur lañ leen di tuddee, waaye léeg-léeg tam yu mel noonu am fekk ay journaliste ko taal danger yooyu.
Ok.
Ndaxte journalisme Warul nekk koo xam ne lépp lu xew moo koy génne, comme ni ñu ko tuddee ñun. Ba ñoom bala ñuy naw seen bopp sax mooy dara du rëcc. Te journalisme du loolu.
Oh.
Ndax ki jëkk a tudd journaliste sa turandoo la, Mansour.
Sëñ Mansour.
Bi xatti Mansour challat kafuhu chalalan sayfatan katabu waylan li bu tarim.
Na la naam. Li mu carim.
Pourtant la bind dañ ko koo bindloo, mais lu ko ca fekk, wa qaala yaa amu inna Allaha sallata ardatan alayha siwa ma kaana lil xakami.
Dëgg la. Musiba. Naam.
Ñu bëgg a dégg foofu kon ni bala ngay jottali na nekk dëgg.
Na nekk dëgg surtout. Ci lu raar ci jamono bi.
Watlu naba ibna aadama bil xaq. Ñaareel bi na nekk luy jariñ. Du dëgg bu nekk la ñu war a génn de.
Aywa. Dëgg la.
Journaliste du caagee lu xew rek dama war a gaa fekk ki ci génn, mais est-ce que lii day jariñ?
Waaw, mais wut kay alal la.
Su dee luy lor loo war a nëbb la.
Dëgg la.
Mais ñun tey déggewuñ ko. Ñun tey journaliste mooy kii dara du rëcc,
Oh.
foo dégg fa rek daw fa, maa ko jëkk a génne, maa ko jëkk a wax.
Dëgg la. Waxta te journalisme moo xam animateur, li ñu waxoon mooy déontologie.
Donc ixlaas bi dafa manqué. Waaw.
Déontologie ci la basé wu, mooy lan? Maandu. Ci la basé wu, ala adala.
Waaw, daal waaw.
Dégg nga, ci la tegu ay ci la tegu, ci la teg base am, mooy base bi.
Waaw. Waaw. Waaw.
Maandu ak dëggu ci lañ ko teg.
Waaw. Waaw.
Waaye léegi nag loolu dafa dàqu. Imaam, looy wax ci ki nga xam ni mi ngi compte YouTube am, nga xam ni wut alal rek moo ko ci ñor, wut tur doog moo ko ci ñor, waaye dëgg ñoru ko ci, doog mbaax ñoru ko ci. Bu ñu laa bu amoon ko daal ci kaw Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, doo ko ci dégg. Bu amoon ku dal ci kaw alquran, doo ko ci dégg. Bu amee ku dal ci kaw kilifa diine yi, ku dal ci kaw sëñ Mountakha Bachir, dal ci kaw sëñ Cheikh al Khalif sëñ Babacar Sy Mouhamadou Mansour, doo ko ci dégg. Dal ci kaw Cheikh Seydi Hadji Malick, doo ko ci dégg. Waaye nag boo laalee leader politique am, mu taal laay fam ngir lan? Bëgg ko, bëgg na koo neexal. Imaam, lii bàkkaar wala du bàkkaar?
Loolu kay non seulement bàkkaar la, non seulement lu garaaw la, mais dañ cee war a taxaw parce que bu ñu ko seetaanee réew mi fi mu jëm ëpp na.
Buñ ko seetaan ëpp na.
Ndax léegi nit da nga koy saaga yaay wala papa mu ree, nga saaga leneenam wala keneenam wala leaderam, atta na laa rey.
La ilaha illa allah, la ilaha illa allah.
Wala mu li ñuy wax at tanammur al lafzi sax ci télé, mu tëkku la wala menacé la wala taal sa kër. Ndax lan? Pourtant yow tuddul sa, bu tuddoon sa papa wala sa yaay sax yow doo jàpp ne wax na lu garaaw.
Allah.
Te ñoom ñaar ñooñu lañ la dénk say ñaari waajur. Léegi saaga ndey xale yi lu ndaw la ci ñoom. Egg nañ kon jamono mi ngi yàqu.
Kon jamono mi ngi yàqu.
Saaga ndey léegi moom da ngay romb wala ngay egg sa kër dégg ko ci mbedd mi.
La ilaha illa allah.
Léegi moom te
Waaw, parce que dañ koo miin di ko seetaan, banaliser ko léegi.
dootul dara. Waaw. Léegi kay bàyyil sama leader, kii laa faral bu ko tudd moo xew léegi.
Oh.
Bàyyil sama leader boo ko ah nit ñi ñeme nañoo reyante ci leader. Leader rek kii laa faral faraloo ko rek.
Imaam, looy wax ci li ñuy tuddee réaction à chaud?
Te
Mooy raddun fi'lin aatifiyin, dafa xew léegi.
waaw.
Réaction à chaud, nga xam ni mbir day xew rek, mbir xew ni xëy ni sa kanam rek, nga taal sa live wala nga taal sa micro.
Waaw. Waaw, xam nga loolu li ko waaw, xam nga loolu li ko waral mooy ñàkk a teey rek. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa xool benn saxaabi yi ni ko yow am nga ñaari jikko yu Yàlla bëgg.
Ndeysaan.
Te xool yonent bi fa mu toll, wa huwa man huwa, joxoñ saxaaba ni ko yow am nga ñaari critères yu Yàlla bëgg, alxilm wal ana.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan.
Alxilm mooy lewet, d'accord, waaye anaat du ñàkk sax bu laajee réaction di nga réagir, mais di nga xaar ba mu laaj ko.
Oui. Dëgg la.
Ndax kon war nañ taxaw ci mu taxyir al mu'taqadaat, mooy bi ma junj léegi ci kaw, mooy fexe xam lan moo jiitu ak lan moo topp, kan moo gën a cher ci ñun, kan moo gën a doyadi ci ñun.
Dëgg la. Dëgg la.
Maanaam sa mbokku jullit bi sax ni nga ko jàppee, jàppee woo ko, doo ko jàppee ki nga bokkalul diine.
Oh.
Seede yi sax léegi ay jullit ñooy taxaw di seede ni waaw jullit ñi moom nangam, ñeneen ñi daal ñoo nangam, ñoo maandu, ñoo baax, ñoo nangam.
La ilaha illallah. Wallah, waaw, kon dañu war a xool, dañu war a xool pas-pas bi.
Loolu ab jullit bi ko wax, loolu wax nga kon kay yow ah.
Tra mi ngi naan ma li ma dese daanaka 8 minutes la, voire 9 minutes daanaka.
Man li ma indi woon commencé gu ma de.
Commencé goo ko, waaye imam, ñu ñëw ci solution.
Waaw.
Solution yi nga xamante ni li ñu fi wax ni yëpp, te bi ci gën a fës nekk réseaux sociaux yi moo jay ñu bari. Dégg nga, wutukaay alal la, dégg nga, baatu professeur late, baatu imam late, baatu oustaz late. Réseaux sociaux yi nekk suñu kanam ba léegi di gën di am doole. Imam, lan mooy solution ci li xew nii?
Bon, li fi xew Waaw, bu dee pare nga.
Ak waaw. Allez-y.
Waaw, responsabilité moom lu ñuy wax responsabilité partagée la.
Waaw.
Mais ki ëpp doole nag, moom tam responsabilité mooy gën a ëpp, mooy état.
Waaw. Mooy état.
Waaw, responsabilité étatique moo war a wàcc moo war a taxaw ci lépp, ndax moo njaboote ñëpp.
Kon état moo war taxaw ci jàkka yi, taxaw ci daara yi, taxaw ci jumaa yi, taxaw ci ñuy animé. Dëgg la.
Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam defee woon na ni Yàlla képp ku njaboote nit ñeewanti leen yërëm leen, na nga ko ñeewanti yërëm ko, waaye ku teengal ci ñoom na nga teengal ci moom.
Dëgg la. Kon na wut ay critères yu ñuy tànnee un animateur, wut ay critères yu ñuy tànnee un imam, wut ay critères yu ñuy tànnee oustaz.
Waaw waaw waaw. Te bu koy tànn na koy ñëw ci ñoom jaare yi, bu mu leen tànnal ku bokkul ci ñoom.
Merci.
Rasulun min anfusikum, ndax mooy xam li ngeen di dund.
Naam. Dëgg la.
Laqad jaakum rasulun min anfusikum. Yàlla bu ko sooboon mu yónni ku dul waaye
Ba en tout cas réewu tubaab, réewu naar yi de moom, xëy xëy ni imam laa yor jàkk di ko jiite yomb fa.
déedéet
Xëy xëy ni sëriñ daara laa dagale ay xale di fa jàngale yomb fa.
déedéet benn.
Xëy toog ci média nga xamante ni suura waahida xayru min alfi kalima. Loolu sin waay wax. Benn image moo mën junniy mu.
Waaw
Te léegi ñun image taal sa live, taal sa télévision di wax lu la neex dafa yomb ci ñun lool léegi imam.
waaw, moom kay moom doy na waar moom kay.
Léegi kon yow li nga gis daal mooy état moom moo am war a am taxawaay bi.
Waaw, loolu du xeebuñu nag, duñu wax deful dara, ndax it waaye at yi dafa gaaw te daal.
Waaw. Waaw taxaw. Waaw, état taxawal na direction, xam naa dañ ko wax ci tuuti bala ngaa tàggoo.
Waaw
Direction des affaires religieuses, ñu jox ko docteur Djim Dramé, moom lañ ko jox, basé wu fële présidence, ba régime bi changé la ko président Diomaye def.
waaw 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 waaw.
Waaye nag mel na mi ngi jël temps te ba léegi dérive yaa ngi am. Loolu loo ci yan appréciation nga ciy wax wala ba ban genn ko nga ciy def?
Waaw, ba tey dañuy xam nga dañuy sant ñaan yokk, ndax duñu faxas tamit lépp, ndax loolu tamit ñi ko fi jiitu su bu ñu neexee ñun defuñu ko woon. Kon ay am nañ pas en avance, waaye nag li ñu koy dénk mooy mu dolli te jege ñoñ daara yi,
Loo koy dénk? Waaw.
tey communiquer ak ñoom biduni wasita, sans intermédiaire, te ku mu leen utal na ko jëlee ci seen biir, ndax ñoom ñoo xam ne ñuy dund.
Dëgg la.
Te budget état sax attan na fay salaire yëpp, xanaa kay dañ koo bëggul rek. Mais ni ñuy faree képp kuy jàngale français, mënoon nañ koy fayee képp kuy jàngale alxuraan ak arab, réew mi attan na ko.
Ñuy wax ci télévision yi di ubbee ci télé yi te ñu mel dañoo mel ni man, lu ciy pexe?
Waaw, ñi ci ubbee moom yàq lañ gën a jege defar, ndaxte kafaa a newu fa, maanaam egguñ fañ war a ubbeewee ba pare di ubbee. Waaye dafa mel ni ñi leen di woolu, moo xam borom télé yi wala ñi leen invité, dafa mel ni ñoom la soxlawuñu sax ku leen ubbeel.
Waaw.
Ndax léeg-léeg boo xooleen seen débat bala muy jeex, li ciy fukaaha, li ciy comédie ak kii, da ngay jàpp ni sax kii soxlawuñu ci moom lii.
Dëgg la.
Ñoom li ñu soxla mooy na télé bi dox, na vie yu bari.
Ah kon donc kon dagale woon DG télé yi, dagale woon DG télévision yëpp, waxtaan ak ñoom, tege leen ay critères yu ñuy tànne animateur farata la.
Soxlawuñu ko. Waaw, loolu farata la, loolu farata la, ndax dina tax ñu am indépendance.
D'accord. Jërëjëf. Oui.
Ñoom ña fa nekk dañ am indépendance boo xam ne dootul nangam laay wax rek pour ñu nangu maa fay bara nangam ke.
D'accord. Tàggool, heure bi jeex na tàkk yaa Imaam Ibrahima, te li nga sumb laala goo ko.
Waaw imam, li ma bindoon dama koy muñ, tàggoo bi damay muñ, waaye daal li may tëjee mooy qadiyat Palestine qadiyatun aadila, mbir mu sérieux la boo xam ni ñemewu maa toog ci benn barab ba jóg te tudduma ko, ndax wa min wadaa'i nabiyina, suñ dénkaanu yonent bi la.
Tàggool rek ma, heure bi jeex na. Incha allah. Sallallahu alayhi wa sallam.
Temps yi de passé rek man ak benn jotaay, man ak benn mbooloo, sëñ Cheikh bu sëñ Mansour recevoir nañu Tiwaawan, ñëw jënd benn kado jox ko, wax ko suñu programme.
Sëñ Mansour. Très bien.
Mu ne ñu moom tax dem na fa ba julli na fa. Kon mbir mu metti la bu yàgg boo xam ni amuñ ci pexe, waaye nag war nañuy metti te dafa am jullit ñoo xam ne yoo léegi xamaguñu mbir mi nan la. Ñii dañ ñaan ñoo bokk làkk, ñii dañ ay frontière pays frontière yee lañ, ñii naan naam comprendre guñu.
Dëgg la.
Kon nañ fexe imam, surtout yow mii, ci yow lañu laa ñuy jaar ni la fexeel ba nit ñi tam di def ay xamalaat taxsisiya di am ba nit ñi gën a xam Réellement ñun lan fan lañ war a toll Palestine.
Dëgg la. Macha Allah.
Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam.
Wa asta'ziruka in kuntu qad ataltu.
Non, macha Allah.
Wal kalaami baqiya.
Barakallah, shukran. Jërëjëf imam Ibrahima Diop, ñu ngi lay nuyu baax a baax a baax. Li nga sumb laala goo ko. Waaye nag bu yoon jeexul waaxusul du jeex. Te dañ koy appalaat beneen bis incha Allah. Dinañ amaat yeneen jotaay ndax li ngay wax am nga loo ci xam. Te it gëstu nga bu baax a baax a baax a baax. Yàlla na ko Yàlla barkeel. Te dëgëral la sa yitte ci Asfiya yi ak day nga jox émission bi. Am na solo trop. Yàlla na Yàlla fay te fay Maam Omar Ndiaye bi nga xamante ne moom mooy njiitu télé bi. Ñu ngi nuyu mbooleem ñi nga xam ñooy ànd ak émission bi, rawatina waa association Asfiya yi. Imam Baye Baraye Wayal, Adja Soxna Astou Niang, Soxna Daba Seck, Adja Birilo, Adja Kumba Silla, Baye Aliou Mbodj, ñu ngi lay nuyu baax a baax a baax, ak Soxna Maguette Badiane. Ñu ngi nuyu ñoom ñëpp ñi ànd ak émission bi di rafetlu seen taxawaay. Yal na yaa taxawu leen te gërëm leen. Waaye ñu nuyu Badiane Fatou Diop. Gàmmu gi dafa yónnee mboolem animateurs yi, kenn ku nekk mu jox la tisi boo demee gàmmu ji. Loolu am na solo trop. Yal na ko Yàlla fay taxawu ko. Badiane Adja Fatou Diop, yal na Yàlla taxaw la te fay la. Bu ko defee rek ñu ngi nuyuwaat suñu goro bu baax a baax, yaa goro di Traoré, di imam ci kër gi, ñu ngi koy nuyu. Moussa Diop, seen taxawaay ci émission yi, yal na Yàlla taxaw seen mbir te barke seen i jéego. Mbokk yi, loolu la émission borom daara indi woon tey jii. Ñu àndoon ceeg El Hadj Ibrahima Diop. Bu ko defee ñu jox leen dig daje ba àllarba ji di ñëw ci 3 waxtu, même heure même fréquence, ci beneen sëriñu daara wala beneen jàngalekat.
اقرأ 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 كانت أول كلمة.
واكفنا ما أمرنا وقنا شر ما تخوف. اللهم إنا نعوذ بك أن نضل أو نذل أو نظلم أو نظلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
اقرأ كانت أجمل حكمة. اقرأ باسم الله تعالى، اقرأ واصعد نحو القمة. اقرأ باسم الله تعالى، اقرأ واصعد نحو القمة. اقرأ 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 كانت أول كلمة. اقرأ.